Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, dellusiwaat nañ tey fii si Cambérène 1, kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma, muy sunu soppe di sunu xarit, di koo xam ne nii day yëngu si wàllum seet, di koo xam ne nii alxuraan lay seete. Tey nag ñu dellusiwaat si moom ngir rek bëgg a waxtaan ak moom si wàllum seet. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ñu ngi lay nuyu te di la ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxis walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mansour, ñu ngi lay delloo ziar bi, di leen dalal yéen waa Kéemaan TV, di nuyu waa Sénégal ak waa àddina bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir ak mboolem xalifa général yëpp ak kilifa yi diine yi, ku ci mel ne son excellence président Macky Sall, di nuyu mboolem kilifa aada yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne kenn ku ne ña ngi lay fekk fa nga toog muy soppe yi, di la nuyu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Tey nag sëñ Cheikh, dama bëgg ñu dugg ci wàllum seet. Serigne Cheikh, lan mooy seet ak maanaam ku bëgg seetal ko nooy def ak moom, Serigne Cheikh Gaynde Fatma?
Waaw sëñ Mansour, laaj nga lu am solo loo xamee ne doomu aadama bu ne lépp looy dugg rek war nga ko mën a xool, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Maanaam nit doomu aadama lépp looy sàkku rek war ngaa mën a xool dugguwaay ba ak génnuwaay ba, ndax wa maa taddaxiruuna fi buyutikum la alxuraan wax len na war ngaa mën a xool génnuwaay ba. Seet dafa bëri ay façon, bëri ay njariñ, comme ni ma ko yàggee waxee ci sortie yi ma def yëpp, yàgg naa koo leeral sax, di wax ne ñun yàlla dafa def alxuraan la ñuy seetee, ilmu najum la ñuy seetee, muy xam-xam biddiw. Yàlla def nag bépp façon seet rek buy sëriñ di def, suñu borom dénk nañu ko. Waaye ñun seet gi nga xam ne dafa wér te wóor te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ko def, nga xam ne lu mu la wax du dañ, moom la ñuy seetee. Bëri na nag ay façon seet yu bari yoo xam ne mën nañ ko, macha allah, suñu borom dénk nañ ko. Lu ci mel ne seet su kurus, listixaar, seet si ndox, alxuraan, seet si lépp rek ci suuf ak lépp rek suñu borom dénk nañu ko. Mais ilmu nujum la ñuy seetee. Ilmu nujum nag dafa nekk loo xam ne 16 bunt la. Nga xam ne mbooleem yenent yi nga xam ne ñoo am biddiw mooy 16 yenent yi ak buntam. Mu nekk seet goo xam ne yombul, bëri na sëriñ bu koy wax sax, mais dese na koo xam bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk seet boo xam ne lu mu la wax du dañ. Mu nekk seet boo xam ne ci jamonoy mag ña pour nga am ko il faut nga joxe 70 gileem.
70 Gileem.
gileem. 70 gileem. Moo doon weexal gi.
Pour mën a am seet boobu.
Pour mën a am seet googu rek. Moo tax seet gu doy waar la goo xam ne lu ñu la wax du dañ.
Est-ce que.
Waaye am na beneen façon seet boo xam ne dinaa ko may sama mbokk sëriñ si.
Ah di.
Dinaa leen ko may bu baax.
Ah, loolu dina kéemaan di sëñ bi.
Waaw, buñ bëggee ma may leen ko.
Ah kon bisimilah.
Waaw, maanaam doomu aadama, bu fekkee ne xamoo lu ko dal, wala nga bëgg a xam ay saraxam, nga xam ne sarax mooy lépp. Ndax sarax alxuraan mi ngi naan ñu wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Boo leen xamoon li ci sarax di ngeen ko fonk. Ndax sarax lu baax la ci doomu aadama.
Sarax.
Lu baax la ci doomu aadama.
Moom sarax.
Waaw, sarax mën nga tëju. Mën nga di def loo yaakaar mu tas. Mën nga def loo dugg doo ci am ndam. Te bu la sëriñ seetalee ba génnee loo sa sarax rek, sa biddiw yëpp fenk, sa biddiw yëpp tàkk.
Lépp leer naññ.
Lépp leer naññ.
Est-ce que
sarax rek moo mën naa def, mën naa faj lépp, ndax alxuraan da koo wax, yenent bi da koo wax. Moo tax pour nit ñëw ci yow, nga koy seetal, na nga fexe ba jël xam turam.
Ak turu yaayam. Nga adat ko, kalkin ko ba mu nekk benn lim. Maanaam nga adat ko, kalkin ko. Comme nga ne nu ma la ko mën a waxee sax. Nga ne Abdou. Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye, waaw.
Doomi Fama Diop. Da ngay kalkin Abdou Ndiaye. Ba mu jox la benn lim. Abdou Ndiaye, boo ko xoolee, a gi 70 la. Ba gi 2, del gi 4. Ndiaye gi, jiin gi 3 la, alif gi 1 la, yaa gi 10.
Est-ce que.
Boo ko calculé ba mu jox la benn lim. Nga jël yaayam, turu yaayam. Muy Fama Diop, fa gi 80 la, alif gi 1 la. Mim gi 40. Diop bi, jiin gi 3 la. Waaw gi 6. Ba gi 2. Nga calculé ko ba mu jox la benn lim.
Benn lim.
Waaw, nga calculé ibnu. Ibnu ci arab, parce que day nekk, boo ko calculé day nekk 53 su ma juumul.
53.
53, ndax alif gi 1 la, ba gi 2, nun gi 50, muy 53. Nga pilisaale ko ci tur yi, nga pilis si 158. 158 mooy lillahi najmu bi anna Muhammadu, mooy 158. Léegi boo ko calculé ba mu jox la benn lim, da nga koy diviser.
Da nga koy diviser.
par 6.
Waaw, par 6.
Boo ko diviser par 6. Bu desee 1. Na nga xam ne waa ji li ko jàpp mooy soit dafa am jëkkëru jinne wala jabaru jinne. Léegi kooku ay mbiram day xaw a yeex. Kooku ay mbiram day dëgër lool, lu mu yaakaar mu tas. Ba pare kooku day fexe ba génne 45 doomi gura.
45 doomi guro.
Waaw, non, 249 doomi gura.
249.
Doomi gura.
249 doomu guro.
249 doomi gura. Léegi bu ko génnee rek, kooku ay aajoom faju na.
Est-ce que.
Ki nga xam ne da nga ko diviser ba mu des chiffre 2 bi. Kooku na xam ne rab jàpp ko, jinne jàpp ko. Cata ko sonal.
Cat moo ko sonal.
Waaw, kooku day génne 29 nen ak ñaari ginaar.
29 nen ak ñaari ganaar.
Voilà, 29 nen ak ñaari ginaar. Maanaam 29 nen ak ñaari ginaar. Bu ko defee rek ay aajum faju.
Ganaar bu weex la wala bu.
Ginaar bu mu mënti doon baax na.
Bu mënti doon baax na.
Baax na.
Kon bisimilah.
Waaw, léegi bu fekkee daf ko diviser ba mu jox la chiffre 3 bi. Chiffre 3 bi, na xam ne kooku rabu cosaan la yor.
Rabu cosaan.
Rabu cosaan la yor.
Rabu cosaan mooy lan?
Rabu cosaan mooy koo xamee ne rek rab yi ko jàpp ci ay maamam la ko jëlee.
Ah waaw.
Da koo judd fekk ko ci famille bi.
Da koo dond.
Da koo donn. Kooku day fexe ba di saraxe ab gàtt bëy.
Ab gàtt bëy, waaw.
Waaw, bëy woo xamee ne du ko rey.
Du ko rey.
Jàpp chaque, mën na ko def chaque 2 weer. Wala chaque 3 weer, wala chaque 6 mois, wala chaque at.
Saraxe ko.
Saraxe ko, da koy jàpp, du ko rey.
Kan la koy sarax?
Kum ko sarax baax na.
Aha, kon baax na.
Kooku rabu cosaan moo ko jàpp. Ki nga xam ne da nga koo calcul ba mu des, da nga koo diviser ba mu des chiffre 4 bi, kooku rabu ko jàpp, mais rab yu ko jàpp jullit la.
Jullit
rab bu baax la. Jullit la. Kooku na fexe ba wut 7 mètre percal ak benn kurus ak tàndarma ak mbiskit ak sondel.
Waxaat ko, sëñ bi.
Ki nga xam ne da nga koo diviser ba mu des chiffre 4. Na nga xam ne kooku rab yu ko jàpp. Aw rab a ko jàpp, te rab yu ko jàpp rab yi jullit la.
Jullit la.
Rabu jullit la. Kooku na fexe ba génnee 7 mètre percal.
7 mètre percal.
Ak benn kurus.
Benn kurus.
Ak tàndarma.
Tàndarma.
Ak mbiskit.
Ak mbiskit.
Ak sondel.
Ak sondel.
Kooku loolu mooy saraxam.
Leer nañ.
Waaw, mooy ki nga xam ne chiffre 4 la des. Kooku rab bi ko jàpp parensaay mën na am jafe-jafe ci sëyam, mën na am jafe-jafe sax doom. Kooku bu génnee sarax boobu rek, suñu borom mën na koo defal tawféex. Ki nga xam ne tey moom nga calcul di ko diviser ba mu des chiffre 5. Kooku na xam ne kilifa la.
Kilifa la.
Maanaam mu nekk kilifa diine wala mu am ndombal baat ci réew mi wala mu nekk kilifa aada. Ñooñu en général dañuy dem ba am ay 35 à 40 ans, soxna da leen të wala borom kër da leen të bu dee jigéen. Ñooñu dañuy fexe ba Génnee, dañuy fexe ba génnee 25 mètres percal.
25 mètres percal.
25 mètres percal ak juróomi dërëm, ñu génnee ko sarax. Ak juróomi dërëm.
Ak juróomi dërëm.
Mooy ñi nga xam ne tey dañuy am lu dul jeex, nekk kilifa ci réew mi te soxna da leen di të. Wala seen mbir yëpp, maanaam dinañ am teraangay àdduna mais soxna da leen di të. Ñooñu moom buñ génnee sarax boobu 25 mètres percal ak seen aajo dina faju, seen mbir dina baax.
juróomi dërëm, Loolu yomb na.
Voilà, ak lu leen mënti jàpp nag. Bu fekkee ki nga xam ne da nga koo calcul ba mu des chiffre 6, kooku na xam ne ku bëri noonu lay doon.
Ku bëri noonu.
Ku bëri noonu lay doon.
Chiffre 6.
Chiffre 6, juróom-benn, day bëri noonu. Bëri ñu ko bañ. Bëri ñu koy xeex. Te wërsëgam wërsëgu tànk la. Kooku voyage yi moo koy jig, voyage di dem ak a ñëw.
Dem ak a ñëw, waaw.
Wërsëgu tànk la.
Waaw.
Waaw, ba pare ay mbiram na fexe ba génne 45 kilos ceeb ak 5 kilos suukar. Bu ko defee ay mbiram dina baax.
Ay mbiram dina baax.
Mais loolu yëpp nag, bu ko génnee ba pare, moo gën ci moom. Waaye am na yeneen xeetu ñaan yoo xam ne bis buñ ko ko defalee muy bonus, yaa may dégg, maanaam moom dootul dund jafe-jafe moom ci àdduna.
Macha Allah.
Waaw, dina texe àdduna, dina texe àllaaxira.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, may naa ko sama mbokk Serigne Cheikh.
Macha Allah.
Naa ko addee Cheikh Mountakha Bassir.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, jërëjëf. Kon nag ba tey ñu ngi fii si Cambérène 1, ñëwoon si kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Cambérène 1, kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Numéro téléphone mooy 77 472 23 36, 77 472 23 36. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, tey nag dañoo duggoon fa am solo muy wàllum seet. Yaakaar naa lii nga fi wax nii, ku nekk gis na si boppam. Kon koo xam ne dafa bëgg a ñaanlu wala dafa bëgg a seetlu, boo ñëwee si Serigne Cheikh Gaynde Fatma fii si Cambérène 1, yaakaar naa ne sa njàqare dana jeex tàkk. Serigne Cheikh Gaynde Fatma nag, li ñu amoon si waxtu dafa jeex tàkk. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay mayaat mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi?
Waaw.
Serigne Cheikh.
Waaw, di wax ne macha Allah, sëñ Mansour, kàddu yi rafet na. Di wax ne ñoo gën a kontaan, di nuyu sama xarit yëpp ak sama am di jàmm yëpp, ñu ngi may seetaan. Képp ku ma bëgg ak ñi ma bëggul ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, defal leen taysiir. Di wax ne li may tàggatoo rek, sëñ Mansour, nañuy jëlale, di jéggale te yaatal xol yi.
Dëgg la.
Te bàyyi soxorante beeg ñaanante beeg. Yàgg naa ko wax fu ne.
Lu am solo.
Ak yàqante beeg.
Lu am solo, sëñ bi.
Galgalante beeg. Nee naa képp koo yéene, la nga koy yéene.
Nay jàmm.
Nga xam ne ci sa kaw rek la jëmaat.
Dëgg la.
Moo xam lu baax, moo xam lu bon.
Dëgg la.
Moo tax yéene, boo koy yéene nit, da nga ko war a xoolaat. Doomu aadama da nga ko war a yéene lu rafet.
Macha Allah.
Ndax Alxuraan dane wala xadd karam naa aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa Lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, doomu aadama moo ko gënal.
bani aadama Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Kon nit dafa war a bëgg moroom nitam, nit dafa war a bëgg doomu aadama. Paa nga koy galgal, di ko yàqal, di jéemal pour muy dugg kaso, wala nga koy jéemal pour muy dem bàmmeel. Ku dem ba amatoo yërmande si nit ñi wala bëggatoo nit ñi, yow na nga xam ne Yàlla nga bañ, Yàlla ngay déclarer guerre, Yàlla nga bañ. Doomu aadama boo ko bëggee, Yàllaa lay bëgg, Yàllaay defar say mbir. Kon nit ñi nañuy bëggante te Yàlla tax, di jàppalante te Yàlla tax, comme ni ko Alxuraan waxee.
Dëgg la.
Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Nañuy bañ a jàppalante ci ay naafiq, ci ay dil, ci ay fexe, ci ay ñaawteef. Di wax ne jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Cheikh Gaynde Fatma, jërëjëf, kaddu yi am na solo. Yaakaar naa ne kaddu yi nga mujjee, képp koo dégg, yaakaar naa ne da nga gën a góorgóorlu, da nga gën a rafetal ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la wax ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.